Doon dunde ak saxaabaam ya ko gënoon a jege ak ña gënoon a doon tànneef ci biir saxaaba ya, ña ko doon ci ñoom doon na ko ci ñoom, muy wéy di wéy ci ay jamono ba nu yegsee ci loxol sëriñ bi. Mu waxoon itam kilifa yu baax yi nga xam ne jiite woon nañ sëriñ bi, lenn ci ay taxawaay yoo xam ne taxaw nañ ko ci lislaam, waaye jaare ko itam ci dundiin Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam ya. Ba ci la doon waxee ne ñi fi njëkkoon a jaar ci ay woroomi tariqa, ku ne Cheikh Abdul Qadir al Jilani ak Cheikh Ahmad al Rifaa'i ak Cheikh Abul Hasan al Shadili ak ñu mel ne ñoom, ñii ca penku, ñii ci sowu. Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Ahmad al Rifaa'i ci penku lañ dëkkoon. Bu dee nag Cheikh Abul Hasan al Shadili ak Cheikh Abou Madian al Ghaws, ñooñu ñoom ci wetu sowu jant lañ dëkkee, ndax fi ñu dëkkoon ñu ngi ci diggante Maroc bi jëm si Maroc rek, mën nga ne Maroc rek fi ñu dëkkoon foofu lay toll. Ba ñu ñëwee ci jamonoy xarnu fukkeel ak ñaar, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu feeñ ci sowu, moom it feeñ ci Algérie, mujj ñëw dëkk ci Maroc. Ni ko noonu itam Cheikh Sidi Muxtar Kunti radiyallahu anhu ci sowu jant, waxoon nañ ko démb ne fi mu dëkke woon ci bu jëkk ci réewu Gànnaar la bokkoon, waaye bu dee jamono jii ñu tubaab yi rëddewaat suuf yi ñu ko teqalewaate, tey fi mu dëkke woon ci Mali lay bokk. Mu waxoon ne ñoom ñaar ñu mujj ñii nag bokk nañ benn jamono moom, Cheikh Sidi Muxtar Kunti ak Cheikh Ahmad Tidiane bokk nañ ci gàttal sax. Ñoom ñaar seen ak rawante ci génn àddina si réewut, ci 4 at la rawante. Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdou Qadir, Cheikh Sidi Muxtar 4 at la njëkk a génn àddina Cheikh Ahmad Tidiane. Kon ñoom ñaar jamonante nañ bu baax a baax. Mu waxoon ci ne lii wuutee seen doxin mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daa am tariqa boppam bu beru. Cheikh Sidi Muxtar Kunti nag amut tariqa boppam bu beru, waaye ci biir tariqa Qaadiriya la nekkoon, waaye liggéey ci liggéey bu rëy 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 rëy. Wax na ñoom ñaar ñii, muy Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Sidi Muxtar Kunti, ci ñoom ñaar la tariqa yi banqaasoo ci sowu jant ba tasaaroo anam gu yaatu yaatu yaatu. Ci biir loolu yi waxoon nañu solo su am solo lool su nekk ci diggante bi, ndax Sëñ Basiiru leeral na fi loo xam ne da nga wër ci téere yu bare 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 ci téere tasawuf yi ngir bëgg lu la ko leeral noonu jafe. Te mooy ab tariqa ci tasawuf mooy lan dëgg-dëgg ci anam gi gën a tënku, gën a leer, ak it yan mooy daje ba tax ñu ne lii ab tariqa la dëgg-dëgg, wala boog ñu ne ab bànqaas la waaye du tariqa dëgg-dëgg. Loolu leeral na ci leeral boo xam ne néew na foo koy fekk ci téere yi tasawuf yi leeral. Mu wax ne kon ñoom ñaar seen wuute foofu la nekk ci anam googu. Wax ne Cheikh Sidi Muxtaar, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa am tariqaam jële ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Wax na nag ko dox ci anam goo xam ne du gént di nelaw, daa janloog moom jëxëran. Te loolu ci anam yi ñu jële tariqa ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci la bokk. Am na ñoo xam ne dañuy janloog moom mu jox leen ko ci lu du ci nelaw. Cheikh Ahmad Tidiane nii ci anam googu la ko jële ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Moom Cheikhul Xadim it ci anam googu la ko jële ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, danañ ci ñëw ci kanam. Am na ci ay nit Yàlla ñoo xam ne seen tariqa ñu ngi koy jëlee ci anamu ilham, lu leen suñu Borom di yénkeewal lay doon, maanaam du doon ne dañuy nelaw gént guddi gis, waaye xam-xam la bu ñu leen di xamal bu yegsi ci ñoom boo xam ne ilham moom du la ko expliqué, lu nit mos la mën koo xam. Ki ko xam moom xam na ne lii yegsi na ci moom, dana xam ne lii ilham la. Ku dul kooku nag dañ ko koy junj waaye mënu koo xamal boppam, xamoon yu leer noonu. Mu wax ne Cheikh Sidi.
Sidi Muxtaar Kunti diiru mu fi nekk wërdu Qaadir yi la yoroon di ko jox ay dongaam ak ñi nga xam ne ñoo aju woon ci moom di wut Yàlla. Ba mujj nag ñu tasaaroo ci sowu jant, ay banqaas banqaas bare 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 juddoo ci. Am ay dongam yu mag yoo xam ne dem nañ gannaaw bi ñu jógee ci moom, tas lañ jëlee woon ci moom ca gox yañ féete, ba yeneen mbooloo topp leen, mu dem ba mel ne dañoo yor seen tariqa, waaye ci dëgg-dëgg lam yor ci tariqa qaadiriya la bokk, ci la nekk. Ndax moom Cheikh Sidi Muxtaar ci jëmmam, banqaas bi mu jiite ab banqaas la ci biir tariqa qaadiriya, waaye teewut moo yeneen banqaasu tariqa qaadiriya yëpp ñoo yem, ndax ñoom ñëpp ay banqaas lañ ci benn tariqa bu mag bi, muy ak tariqatu qaadiriya bi jóge ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu. Leeral nañ ci foofu it sëriñ bi kon loolu mu ngi wone bu ñu xamee li ko boroomam jox, ndax tariqa bu beru boo xam ne aju wut ci benn tariqa, askanu wut ci benn tariqa, banqaasu wut ci benn tariqa, ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko boroom jële directement. Loolu bëriwut lu mu am, lu néew la. Waxoon nañ jëm ne boo demee ci yenn réew lislaam yi, lu mel ne Égypte, da nga fa fekk ay téeméeri téeméeri tariqa yu bokkut ci niñ koy waxee, waaye ci boo ko tënkoon ba dajale ko, càmbar ko dëgg, da nga gis ne lépp boo ko dajalee ñetti tariqa lay doon wala ñaar, ñetti tariqa lay doon. Waaye bu ca nekk la daa am ay banqaas yu bare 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 yu banqaasoo ci moom, ñu leen dem ba leen tudd ay tariqa, waaye ci benn lañ jóge. Misaaloon naa ko ci yoonu murid yi, buñ ne woon waa Daaru Muxti, ne waa kër Maam Cheikh Anta, ne waa kër Sëñ Masamba, ne waa kër Sëñ Issa Diène. Loolu yëpp ay kër la yoo xam ne ci genn kër gu mag la banqaasoo, muy kër sëriñ bi. Ci li ma jot a xam, Sëriñ Tuuba moom lañ njëkk a xam ci nit ku ñuul koo xam ne am na tariqa bu bari bu jóge ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te askan wi ci benn tariqa. Ci li ma jot a xam, xawma ci li ko jiitu kenn koo xam ne ak li ko mujj rawatina kenn koo xam ne am na tariqa boo xam ne ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jëlee directement, banqaasoo ci benn tariqa, xawma ko ci. Jamono bi mu ko am it dolli ci mu gën a jafeeti ba loolu sax jiit na lu bare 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 bare. Ñu daal di fi teg nag kon ci biir loolu ma fàttali ne ñu ngi toll ci xëtu 115, 115 ci lañ toll ci téere bi, ñu ngi koy topp ci téere bi, xëtu 115. Ñu teg ci ne nag boobu nga xamee ne ñaari kàngam yu mag yooyu mujjoon a jamononte, muy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak Cheikh Sidi Muxtar Kunta radiyallahu anhu, bàyyi ko nañ fi ci njëlbéenug xarnu 113. Buñ fi bàyyi ko ci jamono jooju ba mu teg ci ab diir, dem na dema dema dem ba nga xam ne nag nit ñi aajowaat nañ ku leen wanaat yoon Yàlla te anam gañ ko doon defee, ndax wane anam yoon Yàlla ay tolluwaay lay bokkut, jàngale ak anam la ci, waaye ab tolluwaay la. Am na ku ko soxla, am na ko lam soxla ëpp na loolu, ëpp na ñu jàngal ko ab téere, lam soxla leneen la. Am nag lu ci nekk ku ko féetewoo, am ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne ay jaayam lañ, daf leen a boole ñoom ñu mën a boole xeeti anam yëpp mën koo taxawee. Loolu mooy kàngami nit Yàlla yi, loolu leen Yàlla defal. Dañuy boole mën a jàngale li mu war a jàngale ci sharia lépp te ñu war koo mën a xam, boole ko itam li nit war a xam ci xaqiqa lépp war koo mën a yegg ba mos ko, ñu mën koo suub ci yoon ko ci yóbbu. Mu ne buñ demee nag ba toll foofu ci mujj xarnu 13 jàpp njëlbeenu xarnu 14 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la suñu Boroom feeñale kàngam yu mag lii muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Muy ci jamono joo xam ne fekk na booba leer yi nga xam ne moom la fi nit Yàlla yu baax yi fi jaaroon bàyyi woon dem na ba tàmbalee jiim. Toll nañ foo xam ne itam lislaam boo ko doon misaal ci drapeau, da nga naan yegg na ci dëgëratut, ndax mu ngi danga bàyyi jëngut gu nekk.
Amut kenn ku ko mën a taxawale ci anam ji nga xam ne moom la Yàlla moom lañu aajowoo. Jamono joo xam ne itam biddaa yi bari na lool te tasaaroo, yàqute gi jéggi dayoo ci anam yëpp ak ci milieu yëpp itam. Nit ñi yegg ci di xëccoo xëccoo yi kenn mënta natt fu mu yem ci ak pal, ñii ci kilifteef ci wàllu diine, lépp rek doon loo xam ne adduna rek moo ko waral. Ci jamono jooju la sëriñ bi la sunu Borom tabaaraka wa taala andee Seexul Xadiim radiyallahu anhu, waajal ko waajtaay wu mat sëkk woo xam ne tax na bi mu ñëwee moo jëlal boppam drapeau lislaam bi, yëkkatiwaat ko ba mu taxaw na ko fi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bàyyee woon. Kéefër gi tasaaroo woon itam ci réew mi, ci gox yi, mu mabbu ko ci anam goo xam ne ku ne xam na ne kenn mësu ko cee jiitu ci jëfin yu mel noonu yi. Dajalewaat jullit ñi itam, def leen wenn say, takkale leen lislaam itam, mu yeesal ko ci anam goo xam ne mësee su koo jiitu ci lu mel noonu. Ba mu leer nañ lu ca doon ak fënd fënd wala tilim tilim, ñu dindi ko woon set wecc, ba mu delluwaat ca setaay ga ko fi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bàyyee woon. Tarbiya bi nga xam ne moom la nit Yàlla yu baax yi doon def itam, te mu gëjoon fi ba jàppee sa tudd ne kenn war na koo mën a defati, sëriñ bi jëlaat ko, delloowaat ko ca cosaan la, yóbbu ko sax ca cosaan lu jëkk lu jëkk la jëkk jëkk, te mooy na Yonent bi alayhi salaatu wa salaam doon tarbiya saxaabam ya ak saxaaba ya ak seen digg ñoo leen toppoon, muy taabi'un ya. Loolu tax sunu Borom defal ko tawfeex yi, li deewoon ci diine lépp mu dundawaat ko, li raafoon lépp itam mu yëkkatiwaat ko, lii nëbb woon lépp itam mu feeñalaat ko, ba mujj am dayoo bu kawe bi nga xam ne moom la am, yegg ci adduna sépp xam aw turam, ba noppi di ko tudd te tudd yi koy tudd lépp ci lu rafet lu baax rek lay doon. Yor melokaan yu yéeme woo xam ne léppam àllaaxira rek la ko dencal, léppam itam Yàlla rek la ko jëmale, faggul dara adduna, dara itam ci poñitu adduna bi ko niiru tax koo jóg di yitteem. Dem ba yegg ci melokaanam yi moo ko may ci réew yi mu dëkke ak askan yi mu bokk, saa yu ñu nee sëriñ bu mag bi, xel du dem ci kenn ku dul moom. Yéeme yéeme goo xam ne ñu bokk ci diine ji sax te di ay xalaatkat dañoo gëlëm ci mbiram, ndax yéem ñu leen yéem gu jéggi dayoo. Ñu bokk ci diine ji itam di jullit, di ay waroom xam-xam ak i xeltukat yu mag a mag a mag, yéemu lool ci jagle yi ko sunu Borom defal ak tawfeex jëm ko defal. Te lépp jóge ci melokaanam yi nga xam ne moom la melowoo, muy melokaan wu dëppoog sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di melokaan wu kawe kawe woo xam ne ci la jaar ba ñoo ko jiitu woon ñëpp mu féete leen kaw, ñi bokkal jamono ñëpp itam mu jiitu leen. Mu daal di wax ne kon nag dana jaadu fii ñu mën laa tuddal tuuti lu jëm ci ak dundam moom sëriñ bi, ci fi mu jaar, nettal la dara tuuti ci fi mu demee àdduna, ay jaar-jaaram ci tënk. Foofu it ñu taxaw ci as taxaw tuuti, wax ne lu mat a bàyyi xel la, ndax dafa am lu mel ne, dafa mel ne dafa am lu ci sëriñ bi fi jublu, mooy donte ne dafa waxoon ne téere bi moom ñett li dundam jaar na fi, jaar na fi, jaar na fi, tax koo jóg, waaye day toll foofu loolu du mën a ñàkk, ndax bu téere bi doxantoo ba dugg ci loxol koo xam ne tey lay doog a dégg turu Seexul Xadiim, mos koo gis, waaye dina xam kii ñuy wax ci moom melokaanam yi jëfam yi. Léegi nag fu mu feeñee jamono, fu mu jaar, ñii ay waajuram, ñii ay bokkam, ay cosaanam, fu mu jànge, yan xeet xam-xam la jàng, fu mu jaar ba yegg ci man li mu man, jëf li mu jëf. Kon moo tax laaj na lool ñu def ak tënk boo xam ne ci loolu la aju. Waaye ni ñu ko indee itam tënk la ci jublu, waaye teewul lu yaatu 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 loo xam ne doy na sëkk ak téere. Mu daal di wax ne sëriñ bi ku teel a feeñ la ci melokaanu mbaax ak yiw ak melokaanu jikko ju rafet. Jikko yu rafet yooyu moo ko mayoon ca ndawam ay waajuram teel koo fonk lool, bëgg ko. Boo ko mënoon wax da nga naan daa teel a moom seeni xol, ndax yiw gi mu yiw ak mbaax gi mu baax ak teggin yu rafet yi ko Yàlla may ak jikko yu rafet yi mu am.
Mbokk jegeñaaleem yi mu bokkal ñëpp it noonu, ñi ko xam ñëpp it te bokkuñu moom sax am ci moom yëg-yëg boobu ak gis-gis boobu. Ñi nga xam ne ñoom la jamonoon tey itam ñuy ay kilifa, moo xam kilifa diine wala kilifa àdduna, ñenn ñi di ay woroomi moroomi waajuram, ñenn ñi sax xaj na mag waajuram, ku ci Yàlla dogal nga dajeeg moom, dootoo mën a tàqale koog moom. Sa yitte itam waxtu wu nekk ñu ngi foo toll di ko laaj ak di gëstu mbiram ak ci lu nekk. Ba tax ci diir bu gàtt aw turam teel a siiw te booba ndaw la loo xam ne nii ci ron waajuram. Melokaanam yooyu itam may ko kenn du jaxasoo ak moom lu dul sa kóolute ci moom day yokk waxtu wu nekk, sa fonkeel day yokk ci moom waxtu wu nekk. Te it képp ku jaxasoo ak moom dootoo mën a tàggoog moom. Day mel ne dootoo ko fay daw ci jëf ji ngay gis ci moom ak jikko ju rafet ji ngay gis ci moom, melokaan wu rafet ji ngay gis ci moom. Mu ne melo woowu nag ci la ndawoo, ci la waxambaane woo, ba ci la doona nag ba bi mu tollee ci woote itam, te dana ko ñëw ci kanam ak kanam. Mbooleem ñu Yàlla dogal, Yàlla defal leen tawfeex ñu janloog moom gis ko, biñ ko gisee léppam doy leen ba tax ñu jébbal ko seen bopp. Ndax aw turam siiw na ci goxi Sénégal yëpp ci diggante bu gàtt. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na xaj na amuñ tawfeex yi booba yegg seeg mën a guñ yegg si ci moom itam, waaye dem nañ ba gis ñu jógee ca moom ñoo xam ne demoon nañ def ko seen bopp, ba mu jaar leen fa ngeen jaar la bay noppi ci ñoom. Ñooñu ba leen xoolee gis ni dafa mel ne wàllu na leen melokaanam yooyu ak jikkoom ya, ba tax ñooñu doy leen ñu jàpp ci ñooñu ñu def seen digg ak moom. Mu ne ci tënk sëriñ bi daal ci njëlbéenam ba mu feeñee jamono ba na mu làqoo bàyyi ñu fi, amul kenn ku mos a jaxasoog moom lu dul ne yéem na la. Loolu moom noonu ko Yàlla binde. Amul kenn ku mos a jaxasoog moom lu dul ne yéem na la, ndax melokaan wu yéeme wu nekk ci moom, ci dëggoom ak way gi mu way ca lam nekk, ba amul dara lu ko cay génne lu ca nekkal fa taxaw, ak dëgër gi mu dëgëroon ci ñooy gi mu ñëwoon ci diineem itam, ak ngëmam ba dara du ko ci delloo gannaaw lu néew néew, ak it lépp lum mën a jar rek ci toggoo ci ay jafe-jafe ci coono, nangu na koo toggoo ci luy taxawal diineem ak lu koy dëgëral. Waxtu yëpp itam mu def ko ci ak jub ak tege ci siraatal mustaqim. Foo ko fekk, doo ko fekk ci lu muy def faratay suñu Boroom wala def loo xam ne luñ sopp la ci moom. Doo ko fekk mukk ci loo xam ne luñ ko fekk la. Dëddu àdduna itam dëddu gu dëggoo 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 dëggu goo xam ne fortaatuwu ko, waaye lu ko Yàlla mooñaale la, noonu la suñu Boroom bind da ko mooñee noonu. Daal ne ba tax boo xool ay jikkoom ci melokaanam, da ngay gis ne daal dafa mel ne moom day jëmm joo xam ne Yàlla daf koo bind ngir bëgg ñu nekk màndargam jikkoo lislaam ak melokaanu lislaam, doon ko koy jëmmal. Loolu suñu Boroom jublu ci moom, loolu la mu ci moom. Mu daal di wax ne aw turam nag mooy Cheikh Ahmad Bamba, doomi Sëriñ Mor Anta Sali, muy doomi Maam Habibullahi, muy doomi Maam Maharam. Maam Maharam moom nga xam ne moo dëkkoon Jolof. Jolof mooy cosaanu dëkk wolof yi, ñu ko fóore bu mag ba di Sëriñ Mbàkke Buso, mi nga xam ne mooy borom xam-xam réew mi di ubbeekatu réew mi, noonu la ko waxee woon ci téeréem ba, muy téere bi mu tudde Saxaadatu Tullaab fi Sirat Cheikhul Xadim. Ak téere la boo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso ko taalif ci dundub sëriñ bi, di téere bu rëy bu yam la nii rek, bëriwut. Te ba mu koy taalif def na booba sëriñ baa ngi fi, jamono boobu sëriñ baa ngi fi. Téere la boo xam ne nag def na ne taxut mu siiw, waaye mën nga ne ñu bari ci mag ñi bindaat ci sëriñ bi gannaaw bi dellu nañ ci téere ba. Moom Sëriñ Basiiru nii dellu na ci téere ba ci ay barab, lu mel ne fii ñu toll nii, Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana ba tey moom it dellu na ci téere ba ci ay barab ci Irwaa Nadim ak ñeneen ak ñeneen. Téere bu am solo la bu tënku boo xam ne bu yéeme la it, mu taalife ko ci anamuk lu mel ne xeetu roman yi ñuy taalif rek, nga xam ne day loolu sax indi na kii tuuti, ndax tax na ñenn ñi ñu bari jàppoon ne doon askane téere bi keneen ab naar bu dëkkoon Madina, ndax da caa tudde boppam tur woowu. Waaye boo demee ci téere Sëriñ Mat Lamin Jóob, leeral na ko ne Sëriñ Mbàkke moo tudde boppam tur woowu foofu, ngir anam gi mu taalife téere bi moo tax mu tudde noonu boppam. Anam gi yéeme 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 la taalife téere ba. Daf koo tàmbalee ci wane ne dafa mel ni daal Ku dëkkoon Arabie Saoudite, jóge fa nag di ñëw di wër ci réewi lislaam yi di gëstu, ba ñëw Afrique, ba ñëw côté Maroc, ca jamono boobu ak buur ya fa nekk, ñu jëflante ak ñoom ba wàcc si ba ñëw Mauritanie, dox fa ci ay gox yu wuute ak gàddinaar yu wuute yu bare bari. Nee na ci biir tukki yooyu muy tukki ci biir gàddinaar yu wuute yooyu, ci lay déggee ñuy tudd turu Cheikh Ahmad Bamba lu bare bari ci seeni biir waxtaan. Nee na loola nag def ci moom yitte, mu ne kon faaw dana jéem a fexe ba jéem a xam ci moom dara. Ba mu ko laajee, ñu ne ko jamono ji ñu koy laajee sax tubaab yi dañ koo génn réew mi, dañ koo sànki. Nee na mu def yitteem ba ñëw ci réew mi, yokk ci ay gëstoom, ca la tàmbalee nag wax ci sëriñ bi ak ay cosaanam ak fi mu feeñi jamono ak ay melokaanam ak fi mu jaar, ba tënk ci lu ama ama am solo, lu yéeme yéeme yéeme. Mu wax ne nag mu ngi feeñ jamono itam ci lu toll ci atum 1270 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy 1270 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu buñ ko boolee yeneen nett yi tegtale ne sëriñ bi ñu ngi feeñ ci bisub nisfu Saabaan, mooy bisub 15 fan ci weeru Baraxlu, mooy bis bi màggal màggal Daaru Muxti. Ci bis boobu la sëriñ bi gane àddina. Buñ ko nattalee mu doon ci at mii 1270, boo ko wëlbatee mu ngi war a tolloog bisub gaawu, nekk 13 ci weeru mai 1854. Loolu lay tollool. Mu daal di wax ne waajuram di Sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu doonoon fóore ju mag a mag a mag a mag nag, ku bari woon xam-xam, ku Yàlla mayoon dégg ci wàllu diine, xamoon lool xam-xamu fiq, doonoon it ku sell, ku baax, ku rafet jikko, koo xam ne jullit ñépp a maase woon nangu koo def kilifa ndax ay melokaanam ak jikkoom ak xam-xamam. Ba ci wóori àdduna yi sax dañ ko wóolu woon, fonkoon ko ndax lim xamoon ci moom ci xam-xam bu bari bu ko Yàlla may te wér, xam ko ci moom it ci dëgg gum dëgg ba dara du ko jaral def na ko fi noonu wala wax ko, xam ko itam ci ay atteem jub gi mu jub ba du ko bàyyi xel kenn ku dul Yàlla, xam ko itam ak mandoom ak ak sàmmoom. Taxoon na ñu fonk ko. Loolu dana ci am luñ ci leeral ñoom it ca kanam. Mu wax ne Sëñ Mor Anta Sali moomu ñu ngi feeñe Mbàkke Bawol. Mbàkke la feeñe, wala nga ne sax Bawol la feeñe ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke. Daal ne dëkk boobu di Mbàkke, maamam di Maam Maharam di waajur baayam Maam Balla Aysa moo ko sancoon, dëkkal fa lenn ci ay njabootam. Ki ko ko dogaloon itam aw lay la woo xam ne dammeel bi ñu doon wax Amari Ngoone moo ko ko dogaloon, moo doon dammeelu Kajoor ak Bawol ci jamono yooya. Doonoon dammeel boo xam ne moom Amari Ngoone moomu ku baax la woon te bëggoon lu baax, bëggoon ñu baax ñi, ku bëggoon borom xam-xam yi la ak nit ñu baax ñi lool. Daan leen nangoo dékkul sax loo xam ne néew na ci moroomi wóoram yi ñu daan nangoo dékkul ko noonu ci ñu baax ñi. Daal ne ku yéeme la woon moom it, ndax bëgg lu baax sax taxoon na ba li borom xam-xam yi di faral di def, nga xam ne léeg-léeg borom xam-xam bu dëggoo te jub day xaw a ragal jaxasoog buur, jaxasoog noonu, ba tax yenn borom xam-xam yi seen digg ak buur du neex. Nee na waaye jikkoom ju rafet ak bëggam lu baax taxoon na kum gis mu mel ne daf koy fen sax, moom lu mën dana ko jéem ngir jege jegelu la ak fexe ba taf la ci boppam ak neexal la lu mën ak jëflante bi jëflante bu rafet, di fayante yow ca noonu nga ko jàppee. Moom Damel Amari Ngoone moomu, xam nga dañu nettali ne lu waraloon ñu dogaloon Maam Balla, Maam Maharam Mbàkke Bawol, mooy ca xare boobu amoon ca année 1700 nangam, lañ daan tudde xare sëriñ si, ca sëriñ Kajoor ak Bawol. Xeex bu métti métti la woon, am ñu bare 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 ñu fa faatu ci ay doomi soxna ak kilifa, ci ay dégg di ko. Ba loolu amee, gannaaw ba mu am ay dig ak ku ñu wax Maam Lamin Sarr. Maam Lamin Sarr kilifa la woon, doonoon borom xam-xam, doonoon nit ku baax. Am na ñu wax ne donga Maam Maaram Mbàkke la woon, daa jàng ci moom. Am na ñu wax ne itam ne du donga, waaye ñu gën a wëllëreem. Am ñu ne daa bokkoon ak moom daara sax, bokkoon doonoon moroomam dongaam, mu bokk leen di jàng. Li ci mën a xew, Maam Malamine Sarr ba mu amee ay jafe-jafe ak buur ba jafe-jafe yegg ca mu faatu ca coow lam seqoon ak moom, loola moo juróon xarub sëriñ soosu ñu wax, ndax ñu bare bare jàpp ne buur daal def na loo xam ne dañoo war a jóg dal ci kawam, xeex bu metti am fa. Wax na ne Maam Maaram ba mu ko yëgee moom jóge Mbàkke Jolof ci biir Jolof ñëw jaale si Maam Malamine Sarr, ndax yooyu nga xam ne la seqoon ak moom buñ ci jàpp ne moom dara la rek da jar na ñu ñëw jaale si ko. Wax na ne boobu mbooloo mu bare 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 la àndal bi mu ñëw, li mu àndal ci gawar kenn xamul nu mu toll, ndax kilifa la woon ku bari mbooloo. Wax nañ ne bi mu ñëwee nag jaale si ba noppi la jàll ca buur muy Damel Amari Ngoone, waxtaan ak moom, jaal ko ko, defar itam diggante bi seen kàttan lu mën, wax ca lu rafet defare. Wax nañ ne ca defare boobu bokk na ci la war woon sax Damel Amari Ngoone ne woon ko sëriñ si ci bari de bu fekkoon ne melokaan yi nga yor moom moom la ñu yor dañu gën na ko jëflanteel, maanaam ndax am xel nag mën a xool nit ku nekk ak fa mu toll ak ni muy jëflanteel moom ak na nga waxee moom, ndax jihaad ja yenn kilifa yi doon woote te suñu maam yi bari bokk fa, Maam Maaram def mel ne amutoon gis-gisam moom bokk ca loola, ndax lam jàpp mooy te loolu mooy li sariya jàngale ci lañ xam mooy jihaad moom mënta dox diggante ñaari jullit ci lislaam, loolu amul fenn. Fu ñaari jullit amee jafe-jafe ba xeex am ci lislaam, fitna lañ koy tudde wala leneen tur, waaye jihaad moom mënu ko tudd, ndax jihaad moom ko dox diggante ñaari jullit ñu bokk gëm Yàlla, Yàlla gëm Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Yonent bi di julli waxtu juróom, di woor weeru koor, di def lu lislaam digle, jihaad mënta dox seen diggante. Ca loola nag ak rafetal gi Maam Maaram rafetal ak xel ma ko Yàlla may, wax nañ ne ca la ko dogale woon Mbàkke Bawol ji, dolli ca sàkk woon ci moom bëgg mu ñëw tuxu si dëkk foofa, ndax jàpp ne bu dëkk seeg moom dana gën a wàññi yenn jafe-jafe yenn yi nga xam ne dana ko gis rek ci yenn kilifa yi. Waaye Maam Maaram nanguwut loolu, lam def mooy sancal ko ab taxawam, waaye daa daal di dellu moom Mbàkke Jolof. Loolu la suñu def jubloo bind fii ci tënk. Mu wax ne moom Damel Amari Ngoone moomu famille bi mu bokk ci buur yooyu daan falu ca Kajoor, famille bi mag a mag a mag a mag mag la boo xam ne bu yaatoo yaatu la. Yàlla tawfeexal na leen ñu yàgg ci nguur lañ ba ñu bari ci ñoom moom nañ Kajoor ak Bawol diir bu yàgg. Wax na sax ne diiru 140 at yoo xam ne daanaka seen famille boobu rek wala seen néeg boobu rek ñooy yilif Kajoor ak Bawol. Ay at yu néew la ci ñeneen def, ay at yu néew néew néew, li ci des lépp ñoom ñoo koy jiite, ñoo yilif Kajoor ak Bawol. Mu daan cee teg ne doonoon ñoo xam ne it famille bi Yàlla may xel lañ, ñu am xelam lool ci ni ñuy saytoo mbooloo mi ak ni ñu leen di taxawoo. Amoon ci seen biir it ñoo xam ne Yàlla tawfeexal na leen ñu boole ci amoon noonu lu boole ci ba ay tooñ du bari lu mu jóge ci ñoom. Mu ne ku ci jëkkoon ci ñoom, ku ci jëkk a falu mooy Lat Sukaabe, ku ca mujj mooy Damel Samba Lawbe. Daa di wax ne Samba Lawbe moomu moom la tubaab yi bi ñu doog a not réew mi moom lañ faloon, jiital ko, samp ko muy Dameelu Kajoor. Waaye bañ ko tegee ab diir gannaaw bi lañ dem ba ay digg dox seen digg ak moom, loolu seen aada la, fa mu jëm moom moo rey ko. Loolu mu ngi amee woon ci njëlbéenu siècle 14. Wax na bañ ko rayee lañ xool ñenn ca ñu àndoon ak moom ñoo xam ne ñoom la ñu jëlee wutal leen place am fal leen. Mu teg ci ne nag lii ma wax fii nag ci diggante bii di wax ci wàllu buur yeeg ceddo yi loolu fa xewoon taxumaa jóg, waaye daa tolloog mënuma ko ñàkk a tudd ndax ca kanam faaw ma tudd yooyu ci dundub sëriñ bi ko doxinam day laal lu jëm ci wàllu ceddo yeeg buur yi fi jaaroon ak dëkk yaag sanc yaag yooyu dafay laal. Te bu ma ko fi jiital it ba nga xam am ci benn xam-xam tuuti, bu ma ko yeggee doo mën a xam dëgg-dëgg li ma bëgg a wax lu mu doon. Looloo tax ma indi ko fi, waaye wax ci seen biir taxumaa jóg. Daa di wax ne te it ca kanam it danaa la indil ci doxinu sëriñ bi ak melokaan yi melokaanoo woon diggam ak tubaab yi, ak itam lu jiitu tubaab yi sax diggam ak yuur yi ceddo yi fi nekkoon ci ñàkk a déggoog ñoom ci buñ ko mën a waxee noonu, ak itam Jëflante bu xaw a tooñ tuuti li mu doon jëflante ak ñoom, ndax xaj na bari lu mu daan moytu ngir bañ ñu dugal ko ci seen doxin ak seen nekkin yi ak yu mel noonu. Yooyu nag bu ma ca yeggee bu ma koy wax, bu ma la tiiree seen leeral lu mel nii, boobaa ngir mu dugg ci bopp nga xam ko dana xaw a jafe. Mu daal di wax ne Maam Mor Anta Sali mi ma la waxoon ne la ma nga feeñee woon jamono Mbàkke Bawol googu noonu santoon, ku bari woon xam-xam la, koo xam ne wàllu njàngam itam dañuy wax ne jàng na ci ay daara yu mag yu nekkoon ci Njàmbur ak yeneen daara ci Kajoor. Ci ñu mel ne waa Kokki, daal di fay tudd ne amoon na kilifa ci kilifa Kokki yi ku ñuy wax Masamba Anta Ceebo Jóob, jàng na ci moom. Masamba Anta Ceebo ci borom xam-xam yi mag yi la bokkoon ci jamonoom. Ñi nga xamee ne ay maamam itam ay borom xam-xam lañu woon. Ak néegam it doon néeg bu siiw ci bari ay borom xam-xam ak nit ñu baax ci Kajoor ak ci Sénégal gépp, tàmbale ci seen maam Matar Ndumbe ba mu yegsee ci ñoom. Sëñ Masamba Anta Ceebo mi moom lañ tuddee Sëñ Masamba Mbàkke, moom Maam Mor Anta Sali. Mu daal di wax ne Masamba Maxtaar Ndumbe defoon naa sax ay bayit yoo xam ne dama ci doon date ak génn àddinaam ak ay atam fu mu toll. Waxoon ko ne mu ngi génn àddina ci atum 1113 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, war a tolloo 1727. Ay atam itam bi mu fiy jóge mu ngi toll ci 53 at. Doonoon ku baax, doonoon borom xam-xam, ku nit ñëpp nanguloon ak mbaaxam ak wilaayam. Mu ne li ma gën a njort nag mooy Masamba Anta Ceebo moo jàngal Sëñ Mor Anta Sali ak Sëñ Mbusoobe Buso, nijaayu sëriñ bi, xam-xamu naxwu. Loolu laa gën a njort, ndax gis naa xasida gu kenn ci ñoom ñaar taalif ginnaaw bi mu jàngee téere Ibnu Buuna ba noppi, téere Ibnu Buuna bi ñu doon tudd barki démb, te sëriñ bi doon ko tere ci mujjam, ñoo xam ne téere bu rëy la woon. Mu wax ne gis naa kenn ci ñoom ñaar xasida gu mu taalif bi mu jàngee Ibnu Buuna ba noppi, di ca tagg Masamba Anta Ceebo, mel na da ca wane ne moom ci moom la ko jàngee. Daa di wax ne gannaaw bi loolu jàllee nag, Sëñ Mor Anta Sali dem na Saalum. Ba mu demee Saalum it, ki doonoon kilifa Saalum ci jamono jooja, doonoon kàngam lu mag a mag a mag a mag, lu ñëpp xamoon ci xam-xam ak mbaax, mooy Sëñ Mouhamadou Sall, bokkoon ci waa Bamba. Dem na jàng ci moom, nekk moom diir bu yàgg, ba jàpp naa ne sax lu ëpp ci ay fànn xam-xam yi mu jàng ci wàllu tawxiid ak fiq ak yeneen ak yeneen, ci Sëñ Mouhamadou Sall moomu la ko jàngee. Daa di wax ne Sëñ Mouhamadou Sall nag ku amoon wilaaya la, ku ñu xamoon la ci wilaaya loolu, doonoon boroom xam-xam bu mag, ku jëfe woon xam-xam itam, doonoon ku wóor, ku doyoon ñëpp, doonoon ku mag, ku nit ñëpp fonkoon, wormaal ko, ba ci wóoru àdduna sax dañ ko joxoon cër. Aw turam siiwoon lool itam ci réew mi, ñëpp xam ko ci jamonoom. Waaye Yàlla dafa dogal bi mu génnee àdduna, bàyyi it njaboot gannaawam, waaye ñam bokkal la ay bokkam, ay rakkam ci ñam bokkal lépp daal, ñoom ñoo bàyyi ay njaboot seen gannaaw. Mu daal di wax ne turu dëkkam boobu sax muy Bamba, Bamba Sall boobu nga xam ne moo nekk ci turu Mouhamed Bamba Sall, turam woowu moo feeñ ci turu suñu sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñu koy wax Cheikh Ahmadou Bamba. Daal ne ndax fonk gu ko Sëñ Mor Anta Sali fonkoon ak wormaal gu ko wormaal ak bëgg gu ko bëggoon, ne daa bokkoon ci aada réew mi, te aada boobu mu ngi dox ba tey, nit ñi di jël seeni doom di ko tudde seeni sëriñ yi leen jàngal, ak di ko tudde seeni maam ak yu mel noonu, ak di askanale seeni doom sax ak seen dëkki cosaan wala seen dëkki maam wala seen dëkki sëriñ. Moom Sëñ Mouhamed Bamba Sall mii nag, foofu danañ fa taxaw, ndax xam nañ ne nii ko Sëñ Basiru waxee ci Minanul Baaxil Xadiim, wax ne ku bari woon xam-xam la, ku amoon wilaaya la itam. Loolu mooy noonu ni ko Cheikh Ibrahima Niass melale moom itam ci xasidaam googu mu doon def di wax ci wàllu asakay gerte, coow yi ci amoon ci réew mi ci ay borom xam-xam ci ay jamono, ba mu koy wax ba wax position yu wuute yi ca am, Ñooñu ñu nekk lañ jàpp ci waroom xam-xam réew mi, ñu ne ci jamono jooju tudd na ci Sëñ Mouhamadou Bamba Sall mi. Li tax ma di ci taxaw mooy ndax ci at yi ci gannaaw dañoo dégg ñoo xam ne dañ doon jàpp ne dañ ko doon firee ne Sëñ Tuubaa la ci jublu, te fekk jubluwut sëriñ bi. Daa wax di wax position boo xam ne wa misluhu Muhammadul Bandiyu alami fil bilaadi wal waliyyu. Position bi nga xam ne dañoo jàpp ne gerte asaka waru ci, tudd ca ay kilifa, waaye juróom moom mu Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ci la bokk. Wax ne bokk na ci ku mel ne Muhammadul Bandi. Loolu ci ñu dégg arab xam nañ ne mënees cee jublu Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moom dëkkut Bamba, dañ koy tudde ku dëkk Bamba, kooku la ñuy tuddee Muhammadu Bamba, jël tur woowu jox ko moom it, ndax ku la tudde moom nañ koy tuddee ñu tudde, waaye Sëñ Tuubaa moom dëkkut Bamba, yaakaar mën na am. Kon dëkkut Bamba dañ koy askanoo Bamba, ki ñu askanoo Bamba mooy ko fa dëkk wala ñu cosaanoo fa. Lam ca teg it alami fil bilaadi wal wali, moom mooy borom xam-xam réew mii di wàll yi, mooy man lii Sëñ Basiru wax benn la, fii da ko woy, kii wax ko ci wax waaye benn la ñu ko waxee. Loolu la bëgg a wax mooy kon Sëñ Mouhamadou Bamba Sall moom loolu moo doon position am, waaye Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu lim jàpp ne mooy position am moom ci asakay gerte, ndax gerte asaka war na ci wala waru ci, mooy lii ñu gis ne moom la ñu bind te fekk ko fi ba ñëwee ba léegi, mooy mag ñi nekkoon ak moom ba fi ñu koy waxee, ku juddoo sax ci xadarab Sëñ Tuubaa boo moytuwut man boo bu dul ci gëstu mën ngaa yéex a xam ne gerte am na coow ndax asaka war na ci wala amu ci woon, ndax amoon na wala amu ci woon, mën ko bañ a xam, ndax lim xam mooy ku bay gerte boo deqee bu matee li mu war a génne asaka dañ ko génne asaka, loolu lañ xam. Mu wax ne Sëñ Mor Anta Sali bi ñu xamee nag jàng na ba matal xeeti fànn xam-xam yu bare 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 lañ doon jàng ci leen yëpp, ci la nag toogee def yitteem ak jubloom lépp ci di jàngale ak di jëriñ ci la ko Yàlla xamal. Ba mujj ay turam siiw lool ci réew mi, rawat na ci Kajoor ak Bawol ak li ko wër. Mel na suñu Borom daf koo donale barkeb sëriñam soosu nga xam ne moom la doon jàngee ci moom ak seen tur moom siiwee ba fépp ñëpp xam leen. Ba tax moom it ci biir su gàtt rek fu ne la dongo yi di jóge ci réew mi jëm si ci moom di jàngee si ci moom, ci Saalum ak Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ak fu ne, ba ci sax sëriñam sa ko jàngaloon am na ci ñoom seeni doom ñu wëlbati ko ñoom ñooy jàng si ci moom. Daa nag naa la ci jox misaal, Sëñ Masamba Anta Ceeb mi ma la tuddoon léegi, moo jàngal na ko ca Kajoor, doomam wala ku bokk ca moom di Sëñ Masamba Mariama Jóob, mu wëlbati ko ne ñooy jàng si waat ci Sëñ Mor Anta Sali la Sëñ Mor Anta Sali jàngaloon ci baayam, muy xam-xamu naxwu, muy téere Ibnu Buna boobu. Sëñ Masamba Mariama mooy maami Sëñ Murtada radiyallahu anhu. Mu wax ne jamono jooju nag Sëñ Mor Anta Sali li ëpp ci ak nekkam moom ci njëlbéenam nekkutoon biir Mbàkke Bawol, waaye bi mu tàmbalee jàngale moom li ëpp ci nekkam nekkut biir Mbàkke, waaye ma nga nekkoon fa nga wax Njakkan ca ay nijaayam, ndax bul fàtte ne waajuram Soxna Anta Sali Kan la tudd, Kan la sant. Soxna Anta Sali Kan daa amoon càmmiñ lu doonoon kàngam lu mag di sëñ daara bu mag. Ku ñëpp wegoon itam ndax melokaanam, ñu ne ñu ngi dëkke woon ci seen dëkku cosaan boobu muy Njakkan. Njakkan nag ci suñ jamono jii mën nga daanaka mooy Xur Mbàkke wala ca wetu Xur Mbàkke la nekk Njakkan. Ñu ne foofu la dëkke woon, Sëñ Mor itam foofu la nekkoon ci lu ëppoon ci njëlbéenam, waaye nekkutoon biir Mbàkke, donte ne nag foofu Mbàkke sorewul, di jàngale ca foofu nga xam ne fa la nijaayam nekk. Ñu daal di wax ne ca noonu la nekk ca daara ja njàngale ma ba ni Yàlla dogale Maba Jaxu Ba feeñ ca Saalum ci jihaad jooju nga xam ne moom la taaloon. Maba Jaxu xam nañ ne ci dongo yi Cheikh Omar Fuutiyu Taal radiyallahu anhuma ci la bokkoon. Dëkk bokkoon ca ñu nekkoon wetu Saalum ga di fa xeexal lislaam ngir bëgg a taxawal état islamique boo xam ne dañuy tënku ci diine.
Ni ñu ko xamee woon rek ci jamono yooyu, loolu lu yaatu la woon. Mu wax ne bu Maba feeñee nag ci Saalum di xeex ak ceddo yeeg yéefar yi, ba xeex yaatu lool, ba ñëw Jolof ak fu ne mu dem fa, def fa ay xeex yu yaatu yaatu, gañe fa ay nit, ay coow ak ay yëf bare bare juddoo ca. Tax nag ci ñeewantam mu ñeewante doomi soxna yooyu, jullit ñi ci des ñu nekkoon ci yeneen gox yooyu, muy Jolof ak Kajoor ak dig digal yooyu yëpp, ngir xam na ceddo yeeg seen melokaan, rawatina doomi soxna yi gannaaw xeex ak yooyu di seen mbir. Bu leen bàyyee noonu rek ñoo ceddo yi ñu yëpp gox yoon ne bu ñu tuut dana leen lottal. Moo taxoon mu xëy xëy rek jël décision boo xam ne dana doomi soxna yooyu ñëpp daal day ànd ak ñoom ak seeni mbooloo, buub leen yóbbu leen Saalum, foofa nga xam ne moom moo koy saytul boppam, kenn du fa doxe gannaaw di def ci ñoom dara li mu war def ci ñoom. Nee na ñun daan bàyyi rek mooy ku ñëw ci yow ngay kilifa, waaye xaj na fekk na sag na ga yegg na foo xam ne mënatoo déplacé wala yu mel noonu, kooku rek la fay ba dana ci leeral léegi ci kanam. Mu daal di wax ne loolu sax nag jur na ñeen na ci ay nit xaw koo critiqué tuuti ñoom Maba. Lii lépp day wane li ñu doon wax ne téere bi lu nekk ci nekk, histoire lu nekk ngi ci, waaye lépp laytaay la ci jublu ngir boo ñëwee ci sëñ bi nga mën a dégg sëñ bi dëgg-dëgg li mu wax ci moom lu mu doon. Mu ne tax na ba ñu bari ci ay nit sax di critiqué Maba ci noonu mu doon wangale nit ñi, di leen dajale, di leen tàng yóbbu leen Saloum, maanaam mel ni bàyyi leen seen liberté. Mu ne waaye Maba ak lu mën a xew dees na ko mën a jéggal lu bari, donte nag xaj na ñàkk def na ay njuumte ci wàllu politique ak doxeenu saytu mbooloo, waaye lu bari mënees na koo jéggal. Xaw a ñàkk a teey tuuti ak ñàkk a diisoo it yóbbu na ko ay mbir, waaye ba tey mënees na koo jéggal, ndax buñ xamee ne rek daa xiiroon lool ci bëgg a taxawal diine ak samp ko ak dëgëral ko ba diine taxaw ni mu war a taxaw, nit ñi di jaamu Yàlla ni ñu ko war a defe, seen adduna itam ñu di ko lijjanti ci turu diine ni ñu ko yaakaaree ci ëllëg alaaxira. Daa di wax ne te it lu mën a xew doonoon na koo xam ne saa yu defee dara wala mu dugg ci loo xam ne xam ne du noonu, bu ko borom xam-xam waxee dana teel a teggi tànkam, nangu leen ko wax. Ku daan déggal daal ci bu ñu waxee ñoom lu mën a xew. Rawatina bu dee ne koo xam ne wóolu na ko ci jàpput ne ci ñuy wax diine la bokk. Daal ne waaye nag daf def mooy ca jamono jooju loolu daa bëri woon ñun ñoo xam ne topp buur yi taxoon na ba seen xam-xam dañ koy gannaawal di atteel buur yooyu la ñu leen di wax la def ak seen bakkan. Mu wax ne tey ci kenn li ma jot a dégg dafa mel ne taxutoon xam-xamam ci wàllu diine doonoon xam-xam bu xóot lool, bu yaatu lool. Wàllu saytu mbooloo, jiite mbooloo itam doonutoon xam ne lum pratiqué lu jiitu ba xam ko dëgg-dëgg. Loolu nag mën naa yóbbu nit ay yoon yoon njuumte bu demee ba yoon responsabilité tege ci loxoom. Lu mën a xew, ñoo ngi koy ñaan Yàlla lu mu ca def ci njuumte suñu borom jéggal ko ko te fay ko, fayal ko jullit ñi ay yiw, ndax yéeneem lu rafet la woon, te lu mën a xew it góorgóorlu na ci diine ba defal na diine lu am solo. Lu mën a xew. Mu daal di wax ne ci dajale googu mu doon dajale nag, wala nañ taxaw foofu sax ba ëllëg jàmm insha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.